Maa ne man maa def lii, nañ ma indi suñ nañ ma woo, sama PV du mës a génn, nañ ma nañ dama leen ngeen xool.
Li mu yëpp am na.
Waaw, xoolal Bougane Gueye Dany.
Waaw.
Bougane Gueye Dany, li mu wax yëpp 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 da nga koy gisaat. Xam nga te man tey man tolloon naa foo xam ba ma xamee la Bougane, man Bougane day dafay gisante ak Macky Sall.
Wallaay, parce que loolu la ñu
Mais ndekete xoolal, ñoom moment bi ñi ñiy dee, Diomaye mi ngi dem di gisante, di jéem a gis Amadou Sall pour gis Macky Sall.
Moo ko wax de.
Est-ce que dégg nga wax ju baax? Parce que ñun bi ñu demee sax banaan jot na ñu waxtaanee Sénégal sax, boobu fekk na ñun ñoom commencé nañ ko bu yàgg. Ñun bi ñu naan jot nañu waxtaanee Sénégal, fekk ñoom commencé nañ ko bu yàgg. Léegi est-ce que vous vous rendez compte, yow ci yow ngay jàpp nit ñi di leen sikkal, ñu leen di saaga, di yàq seen dara, ndekete yow li ngay saaga nit ñi yaa leen gën a yées. Yow nga foog ne Yàlla dina seetaan lool?
Déedéet.
Mais est-ce que yaa ngi dégluwaat vidéo Bougane Gueye Dany yi nga xam ne bi mu génn, bi mu ko waxee, def naa yéen yi un an yi def un an laa lay wax de. Nga xam ne daaw la daaw. Dégluwaatal vidéo Bougane Gueye Dany yi, da nga naan sax mais Bougane dafa amoon xam-xam wala lii lan la nii. Comme ni mu ko waxee noonu la demee. Moo tax nag jot na ñun ñu dimbaliwaat nit ñi, dem leen ngeen dégluwaat Madiambal Diagne. Bu leen kenn teree déglu kenn.
Et puis ñu ubbi seen xel yi.
Waaw, moom mooy xam nga la moo tax duñu ubbi seen xel yi? Parce que dañ naan bul déglu Aïssatou Diop Fall.
Waaw, loolu la ñuy wax.
Parce que ñoom bëgguñu ko yeewu. Bul déglu Karim Xrum Xaax.
Parce que loolu arrangé wul usu nag.
Waaw. Non, ñii c'est des méchants, dañ soxor, dañ soxor. Mais ñun buñ soxoree, xanaa kon ñun dañu àndoon ñoom di soxore Macky Sall.
C'est grave.
Est-ce que yaa muy dégg bu baax a baax? Léegi nag fii nag laay delloo si waat, ma ni général Moussa Fall, man dem léegi man Ousmane Sonko comme moo wax lii Sweet Beauté, la ma ca waxoon gëmatuma ko. La ma gëmatuma dara am. Léegi man la ñu waxoon ci général Moussa Fall gëmatuma ko. Lu ma mën naa ko def pour seeti général Moussa Fall. Madiambal Diagne, lu ma mën naa ko def seeti déglu ko. Fu ma fekk vidéo Madiambal Diagne dama koy teg di déglu attentivement. Képp kuy waxati ci Sénégal, man day am dootuma bàyyi du naan non ñii ñooy libéré Sénégal, xaaral ma déglu ñi, déedéet, ñëpp laay déglu. Xool man.
Pour def sa
Comment ils ont fait? Non, ils m'ont induit en erreur. J'ai compris que ñii ndekete, c'est-à-dire yi ci bëri ñu doon def manipulation la. Est-ce que man étant musulman ne moom laa gëm, diine laa gëm, du devoir ci man ma déglu ñaari côté yëpp?
Dëgg la.
Léegi endoctrine boobu ñu la endoctriner noonu, loolu moo dal ñi Adji Sarr yu góor yi taxawoon buntu Assemblée nationale.
Adji Sarr yu góor yi.
Est-ce que comprendre nga lu may expliquer, ma sœur? Donc man damay ñaan Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala, ya rabbi ya rabbal alamin, mu dimbali leen, ibbi seeni xel, ñu geesu xam ne ñun ñëpp benn la ñu ñoo jabar Sénégal, ñun ñëpp ñu ànd dimbali Sénégal. Parce que li ñuy def nii day dimbali Sonko de, dimbali Diomaye. Parce que nag dem jéemtale gàcce amu ci de. Fi ñu jëm ak réew mi nii, lii musiba la. Te seen réew mi su tàkkee ñun ñooy yàqu. Sénégal bu yàqu ñun kan ñun dañ ci mucc?
Déedéet, duñ ci mucc de.
Donc kon nag boo ñëwee fekk bato bi di daw, ñee la kii dawal bato bi mënta dawal, yow nga mën a dawal, da ngay fexe nga jege ko, soo ko fu mënul jëlee sax nga orienté ko, wan ko nu ñuy dawalee.
Dëgg la.
Su nanguwul nag te mënul, nga xam ne mi ngi yàq, nga jàkkaarloog moom nag. Merci, xëccoog moom ne ko déet, saa fi nga jëmee bato bi ñun ñëpp a si nekk. Te ñii fi ñu jëmee bato bi musiba la. Fi ñu jëmee bato bi musiba la. Donc moi lii vraiment daal moo nekkoon kàddu yi nga xam ne vraiment ñoroon na ma trop te bëggoon naa ko si bàyyi xel bu baax a baax a baax par rapport ak Discours bi nga xam moom la Diomaye def quoi.
C'est important. Xoolal, dese nañu ñaari laaj. Benn laaj bi mooy ci discours ba tey. Ousmane suba, jeudi, day def li Moustapha Diakhaté tuddee woon live parlementaire. Mooy désormais une fois par mois mu taafantaloo ay questions orales yu ko question d'actualité yu ko robot yooyu mu yor assemblée jox. Bu ñëwee nag profitoo ci xas ñi muy xas, saaga ñi muy saaga, tuumalaate, xasteeg yooyu. Loolu sax moo tax ba je suis contente ba ma opposition bi dégloo, ndax dama la ne dëgg-dëgg dem di déglu Ousmane Sonko mu ñàkk war ma ba dee, comme bii passé ni mu defoon député Abdou Karim Sall, nga xam ne daf ko posé rek question, mu profité ci menacé ko, saaga ko, xas ko, ne ko yow ci yoon waroo fi woon toog, prison la war a fekk.
Moom mooy justice.
Moom mooy justice, mooy lépp. Moom mooy moo tax ma ni Diomaye, man bëgg naa xam ban kan lay yokkal pouvoir. Xanaa dafa bëgg léegi ñu dee ñun ñëpp. Kii yor pouvoir yëpp.
Yat lañ koy jox, ndax ne ko taxawal rond-point Colobane, ku romb nga dóor ko. Loolu de moo des Ousmane Sonko.
Dañ jox ko yat.
Waaw, ne ko taxawal rond-point Colobane, ku romb nga dóor. Loolu rek moo des ci pouvoir Ousmane Sonko yi. Lu mu ci yokk leneen moom loolu lay def.
Mais c'est grave.
Il a tous les pouvoirs.
Dëgg la.
Il a tous les privilèges.
Dëgg la.
Lépp nga primature.
Waaw, te mais loolu c'est grave hein.
Dafa doy waar.
Mais primature moo centralisé. Mais Karim, loolu est-ce que mënoon nga ko imaginer? Est-ce que mënoon nga imaginer primature centralisé yëpp? Quand centralisé lépp, mënoon nga imaginer primature centralisé lépp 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 mosum ci Ousmane Sonko?
Non, dafa doy waar, dafa doy waar.
Waaw, loolu bëgg naa nga ñëw bala maa ñëw.
Pouvoiriste la, xam nga man li ma comprendre si ban genre nit la moom, mooy pouvoiriste la. Ba pare Dafa bëgg à chaque fois ñëpp dañuy xam nga moom. Ni muy laajee mooy da ngay ñëw bokk ci sama njaboot, wala adversaire nga. Soit da nga naan waaw, ma couvrir la, nga ñëw toog ne muut, mbaa ma jàkkaarloog yow. Li ma am ci arsenal sa kaw la jëm. Moom noonu la mel. Léegi nag yow su fekkee gëmoo Yàlla, wala sa iman dafa des, yow da ngay obligé bàyyi say principe topp ko. Parce que da ngay gëm ni li nga war a am wala li la war a dal lépp ci moom mën na jóge ci moom. Léegi ragal boobu mooy tax ñu bëri du ñu am courage yu jàkkaarloog moom quoi. Ci lu dul dëgg. Ci lu dul dëgg. Tu vois ce que je veux dire? Parce que man yaakaar naa man li ma jot a séq ak moom, man dëgg laa séq ak moom, man dëgg laa séq ak ñoom.
Kese.
Te man pour man dëgg yooyu dañ ko war a dégg ala kulli alin. Bu ñu ma waxee dëgg dama koy nangu. Moo loolu sax bokk na si li ma mën a may force. Bu ñu may saaga ma mën ko gérer. Bu ñu may toroxal di yàq sama der ma mën ko muñ. Parce que damaa gëm ni man ni may waxee dëgg noonu la ñu war a waxee dëgg. Parce que après tout si biir critique yi dañ ciy dégg ay dëgg yu lay dimbali.
Dëgg la.
Tu vois ce que je veux dire? Donc yooyu loolu mooy àdduna daal. Mais fi mu toll nii primature, xam nga moom laa la wax, nga jël lépp loo xam ne yow Yàlla nangu na ko ci kii, jàpp ni kii nii, parce que Ousmane Sonko bu doon mooy falaate mën na wàññi dara ci nguur, moom mooy nekk président. Mais Yàlla mooy def lu ko neex. Moom mënul def boppam président comme mu def ko boppam parce que da ko bëggoon nekk.
Yaa tout.
Moom Diomaye taxaw na jàkkaarloog Ousmane Sonko ci kaw podium naan ko yow la yaay sunu plan A ba plan Z. Amuñu beneen plan, yow yaay sunu président. Loolu def na ko, non?
Meeting Kër Massar.
Waaw, Yàlla taxaw jël loolu yëpp dindi ko, jox ko ko moom. Mais loolu yow ban jàngat li ma ne Yàlla day wax ak ñun. Lu tax ñu war a tànqamlu li Yàlla di wax? Ñu jël lépp jox ko Ousmane Sonko. Muy créer te dama lay benn affaire, gang la yore.
Waaw.
Gang la yore, ñuy def du n'importe quoi.
Te gang.
Di ko applaudir si lépp. Di ko applaudir si loo xam ne diine santaane ko, te gang bi imaam yaa nga ca, ustaas yaa nga ca, xam nga ñëpp a nga ca. Te loolu c'est dangereux ci réew moo xamante ne ni vraiment Sénégal warul mujjee nii. Du lii du Sénégal. Lii du Sénégal, qu'on dise la vérité quoi, lii du Sénégal. Du Sénégal.
Mais man sama problème mooy dama ne Sénégal à quel moment la ñuy yeewu ci ce qui s'est
Bilaay ñi ngi yeewu, ma sœur, bul xeeb li ngay def nii. Yaa ngi def liggéey bu mucc ay, bul xeeb li ngay def, ñi ngi yeewu. Xam nga nag Yàlla ay mbiram, da ngay def li nga mën, li nga mënul nga bàyyi ko moom. Waaw, Yàlla da ngay def li nga mën, mu defal la li nga mënul. Xam nga lu nga mën yow, wastu àq. Li mu ibbee sa xel, li nga comprendre, li nga mën a communiquer, fi nga ci mën a yem. Yonent bi dafa doon inquiété wu si ñi nekkul jullit. Mu koy stressé. Muy metti xolam, Yàlla ne ko yow waxal laa la wax, wooteel. Li ci des man maa ko moom, maa koy gérer. Kuy gëm a kuy topp loolu man la, du yow. C'est ñun lu ñu war nañ ko def rek. Wax ak Sénégalais yi, éveiller conscience yi, te nañ ci nekk nii def ko jaamu Yàlla.
Dëgg la.
Man moo tax man dama la naw ci li nga nekk nii. Dama la naw bu baax ci li nga nekk. Bul découragé, na nga gën a taxaw si li nga nekk. Nañ ci nekk, na ku nekk nekk ci devoir am rek. Lii rôle la, yaa ngi sa rôle yow.
Dëgg la.
Yaa ngi sa rôle.
Dëgg la, mais boycott, xam nga député yi, député Takku Wàllu yi nee nañu suba ñoom duñu dem taxaw di perdre seen temps di déglu Ousmane Sonko di leen xas ak di leen xaxaar doo leen président ba El Malick Ndiaye ànd ceeg ñoom. Day toog di seetaan. Gis nga vote loi ba. Maître Aïssata Tall Sall dañ ko doon joxor bi, ay militants ñëw di ko joxor bi, protéger def leen ñu daal, ñoom daal duñu dem daal di déglu Ousmane di leen saaga. Ba ca des loolu tam bëgg naa nga jàng rek suba yow la ngay xaar ci Ousmane, qu'est-ce qu'il va dire ak surtout contexte actuel bi. Ba ca des mooy dialogue national.